Salaamaaleykum ami internet Univers Info TV. Un jour spécial, c'est pour une personne spéciale, a-t-on l'habitude de dire. Moo tax tey ñu ñëw doxantu fii ba Maris, kër Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo xewle tey di fêter anniversaire am. Ñu fekk fi ndaanaan nag, ah, l'animateur du peuple, l'homme qui dérange, l'homme de tous les temps, muy Saliou Khoulé, Baye Fall bi, taalibe borom daaro bi. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñëpp a koy bégee. Gisoo gars yi, Saliou, maa ngi lay ziar.
Sama waay la buur, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di fay, di nuyu bu baax waa Univers Info, di nuyu sa caméraman, di nuyu Amath, di nuyu sama Non, moom it ñu ngi koy souhaiter kon un bon anniversaire.
Anniversaire.
Ah, Amath, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Yàlla na ko Yàlla taxaw bu baax a baax a baax. Yàlla yokk ay xéwalam, Yàlla defal ko jàmm. Lépp lu mu bëgg ci métier bi, Yàlla na ko Yàlla defar. Di nuyu sama xarit nag, Omar Wali Fashion. Ñoo ànd, muy sama xarit, muy nit ku baax, mën a ñëw loolu, nekk Touba Sandaga, di jàmbaar. Fu may dem moom laay àndal. Sama jumeau la, moom du sama xarit, sama jumeau la. Di nuyu internautes yi, di nuyu ñëpp daal. Maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp.
Mais ñu gis la tey nga bàyyi sa activité yëpp ñëw ci anniversaire u Balla Gaye bi. Lan moo waral sa présence?
Waaw, mais loolu moo ma war parce que Omar, lii rek laa ko mën a defal mu kontaan. Waaw, Omar, ndax man moo may bégloo. Omar buy bëree du ma am jàmm. Waaw, kon nag te Omar sama xarit la. Omar dépassé nañ sax ay Saliou Khoulé animateur la, Omar lutteur la, ñun dépassé nañ loolu. Waaw, ñun li ñuy dund dëgg la. Waaw, ay mbokku taalibe lañ, ñoo bokk ku tedd ki, te loolu yaakaar naa moo ëpp solo lii. Sëriñ bi ñuy dund moo ëpp solo 100 000 yoon ay célébrité ak yooyu noonu. Loolu du dara, loolu dafay jeex léegi, te lee du jeex, ku tedd ki du jeex. Sëriñ Touba la ñu bokk, looloo tax ma jàpp ko. Waaw, Omar, loolu bokk na ci li tax ma jàpp ko, Cheikhul Khadim.
Yan jikko moo la gën a neex ci Omar?
Waaw, Omar am na taalibe. Omar du mbër. Man Omar du mu def ba nekk mbër sax daf maa jaaxal. Omar du mu def ba nekk mbër xaw na maa jaaxal, parce que Omar yorul jikkoy mbër. Mbër mooy ku xaw a comme yeneen mbër yi rek, mais Omar moom ci biir géew mbër la, mais Omar bu génnee làmb ji, Omar du mbër. Waaw, Omar du mbër, bu génnee làmb ji rek du mbër.
Seen relation fan la débuté?
Waaw, Omar nag, man Moustapha Gueye moo nekkoon sama mbër Fass. Omar ñëw commencé bëre, ma gis ko nii rek, cofeel comme nga gis nii benn nit rek bëgg ko joueur. Omar di ma yóbbu stade, ma dem ba ñu commencé boobu animé gu ma sax, ñu xamante nànk-nànk nii. Waaw, yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Boobu animé gu ma, ñu commencé di demalante dikkalante. Sama yaay gaañu, mu ñëw, yooyu yëpp. Omar daal, man aw ma fayam. Moom lu mu xewle, Omar daal, ku ko bëgg bëgg naa la. Waaw, Omar, ku ko bëgg bëgg naa la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, Omar moom sama waay la.
Na ko Yàlla defal jàmm. Mais ñu gis tamit ci métier bi nga xamante ne yaa ngi ciy yëngu, ku si tudd benn, yow yaay doon ñaareel bi, wala boog yaay doon première bi sax, bu ñu osé wul hyperboliser. Secret boobu lan la?
Xam nga, métier bi ñuy def nii, mooy bi ngay def nii, ma koy def, kii di ko def, gëm-gëm da ci am solo. Man bokk naa ci ñi mujjee ñëw. Su ma juumul, man maguma benn animateur. Ñoom ñëpp man maa leen féetee xale. Waaw, gëm-gëm mooy lépp. Teguma fa sama bopp nag. Maa ngi ñaan Yàlla gën a avancé. Waa, gis nga, àdduna amul ay âge ak yooyu noonu sax amul solo. Waaw, y a pas de t'as l'âge ou t'as pas l'âge, loolu ça veut rien dire. Si t'es bon, tu assumes, loolu kese la. Si t'es pas bon, nga toog si biti, nga seetaan gars yi. Gëm-gëm la rek. Waaw, fi ma gars yi teg nii, yaa ngi wax léegi, nee nga buñ ne benn ne ñaar wala ñu ne benn, sant la rek. Dag maa gën a ñaax ni du tax ma aj samay mbagg, du tax dara. Xam nga, taalibe, boo nekkee taalibe, lu bari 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 ci àdduna du la. Man du ma xam ni sax animateur la, pour dire vrai. Su ma fenulee, man jàpp ma ni animateur la. Li dal Omar daf maa dal. Omar du mbër. Omar nit ku baax la, du mbër. Man Baye Fall laa. Waaw, balay kenn di ma ko wax, ma wax ko sama bopp. Man taalibe laa, Baye Fall laa. Yu bari yi ngay dégg animateur sax doo ma ci dégg, parce que nekkuma ci loolu. Man sëriñ bi laay dund. Waaw, xëy na nag sëriñ bi moo ma dimbali, ndax sëriñ bi moom boo ko yaakaaree, te ñun dañ koo yaakaar àdduna ak àllaaxira. Waaw, moom moo ne malaka ni dunya axuraa samadu maa indi xool ixtaaru xoo mu xamadu. Nee na Yàlla da koo moomale àdduna ak àllaaxira, te ñun ñu yaakaar ko nag. Métier bi damaa jàng ba master. Waaw, 2008 laa am bac, damaa jàng ITECOM ba bac plus 5 laa am. Xamuma ni woon animateur laay mujjee nekk, fekk suñu borom dogal ba jiitu na. Waaw, moo tax ma ne la nag, àdduna loo ciy yëngu rek da ngay am gëm-gëm bi. Gëm-gëm bi à chaque fois nag moo may motiver, mooy tax may xëy sama kër.
Bu ma duggee ci studio bi rek, man dof laay nekk nag. Bu heure bi jotee rek, dof laay nekk. Li may liggéey nii, bugguma kenn raw ma ci. Waaw, mooy waral li nga wax nii, ma mujjee ñëw, ñu xàmmee ma ci, te maa ngi ñaan Yàlla mu yokk.
Amiin. Mais yow nga nekk acteur boo xamante ni membre permanent nga ci li nga xamante ni mooy showbiz Sénégal. Mais ñu gis fan yi ay coow yoo xamante ni da siy jóg ci ay camp yoo xamante ni ñoom ñoo bokk li ñuy def. Yow en tant que acteur, yow mi nga xam da ngay teg kii di teg kii, lan nga ciy wax?
Li ma waxoon keroog rek laay waxaat tey. Ñoom Youssou Ndour way nañ ba bàyyi, coow jibul. Ñoom Baaba Maal, te man xam naa ni ñooñu ñoo dàq way booy yi. Man leer na ma ni ñooñu ñoo dàq way booy yi te coow jibul. Kon booy yi bu ñu mujjee puso bi mu réer seen loxo, loolu gàcce la. Àdduna amul solo, li yëpp day jeex. Bisa ngi ñëw, yow da ngay fàtte ni sax tàllaloon nga ma micro. Xanaa image yi, image rek a fiy des. Fii ñun ñëpp dañuy wuy ji, te loo fi wax fii di nga ko wax fële. Waaw, bàmmeel nag ñuul na, ñaaw na, lëndëm na, te jëf rek kay seede borom. Nañu ko rafetal. Nit du lekk lu dul wërsëgam. Muy Waly Seck, muy Sidi Diop, muy Thiat Seck, muy Ouzin Keita, muy ku mu mënti doon, li Yàlla dogal ci yow, jaam munu ci dara.
Mais ku si nekk si ñoom ñaar, bu ñu tuddee Wally Seck ak Sidi Diop, parce que ñoom nga tudd, ndax woo nga leen bi mbir mi amee, waxtaan ak ñoom?
Non, non, du ma def loolu ah.
Ah, mais boo leen woowee war nga leen woo, boo leen woowul war nga leen woo, parce que yow luy defal.
Yii, du ma leen woo de, du ma ci woo kenn. Li ma la nangul nii sax, keroog laa ci wax ak tey. Non, non, man loolu du sama business. Sama business mooy ku geer it. Man sama heure liggéey jotee, bu sama heure job jotee, man ñëpp laay teg. Waaw, man nekkuma ci benn camp, man nekkuma ci yooyu. Man Bougane Gueye Dany moo may fay. Bougane Gueye Dany moo may fay. Nañ ko rafetal, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Lii dafay jeex léegi, wax naa la ko léegi, dara yàggul. Àdduna looy def sóoral suba. Gars yi nag ñoom tey rek, tey rek la ñuy sóor, te gars yi sax ñoom amuñu problème seen biir nii, ñoom coow du jib. Entourage bi buur aayul dag yaa aay, ñoom ñooy jéem a jaxase. Si, mais nag nañu arrêté tamit dara. Soo wéetee di yàq deru nit, boo ko gisee bëgg ko lekk, loolu mi ngi ci biir affaire yi. Waaw, dañuy gis nit ne la bëgg naa la, fekk du dëgg. Moo tax parfois sax da ngay préférer nekk le mauvais garçon, moo gën ngay nekk le bon garçon. Parce que nit, man su ma ne la yow bëgg naa la, yow wóoru la. Man mi ko wax rek maa ci xam dara. Yow munoo muusa ko waane ba xam ndax li ma wax dëgg la. Man su ma ne la bëgg naa la, su ma ne la nag bañ naa la, loolu wóor na la ni bañ naa la. Mais su ma ne la bëgg naa la, man rek maa xam ndax dëgg la. Loolu nag baaxul. Dañ lay gis kottu la, sama grand, maa la bëgg, yaa mën a way, ah, musique bi yaa ko téye, Yàlla na la Yàlla lafal cat. Su ma wiiree dem ci sëriñ ne ko arrêtel ma kii.
Bu mu dem.
Waaw, léegi nag loolu ba kañ? Te yow mu yow xamoo ndax sama wax ji wóoruma ndax dina yegg. Gars yi dafa mel ni dañuy fàtte tuuti Yàlla. Yàlla moo yor mbir yi, Yàlla mooy dogal. Waly Seck na nangul Sidi la mu doon, Sidi Diop na nangul Waly Seck la mu doon, ñu nangul Youssou Ndour la mu doon, ñu nangul Ouzin Keita la mu doon. Ñun li ñuy def, nañ ma baal, dafa araam, dafa araam. Boo ci bëggee boole ay guerre, fu ñu jëm?
Day doon ñaari araam.
Ah, yow, ñun li ñuy def Yàlla gërëm.
Gars yi kat nee nañ amul diine, du diine, du charia, lu ñu neex la ñuy def.
Non, non, mais daal gis nga àdduna, moo tax gis nga dafa mel ni ñu bari xamuñu àdduna. Bu nit ki wàccee liggéey, Yàlla na yéex ci ngay toog sa kër yow rek di rëccu nag, naan oh, kii lu tax ma doon guerre ak moom. Da ngay ñëw ci dëj bi, dëj bi da ngay ñëw. Waaw, da boo jooyu sax di nga ñëw. Sa mbokk waykat la, bu faatoo di nga ñëw, bu amee naqar di nga ñëw, da ngay ñëw, munoo ci dara, da ngay ñëw. Waaw, kooku ñaanal ko jàmm. Waaw, yéene moom néeg la. Waaw, gis nga moo tax yu rafet yi bu ñëwee, yu ñaaw yëpp day toxu. Waaw, yu rafet yi, innal xasanaati yuzhibni saayixaati, yu rafet yi bu ñëwee, yu ñaaw yëpp daa war a toxu. Yoolu daf fee xajul. Àdduna moo amul dara lu ko fi jar. Milliard jaru ko, siw jaru ko, disque d'or jaru ko, amul dara lu ko jar ci àdduna. Non, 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 amul njariñ.
Macha Allah, dégg ngeen ko moom, heure bu yëkkatee kàddu rek nga xam ne nit ku sincère mooy wax, heure bu yëkkatee kàddu nga xam ni Baye Fall mooy wax, Murid Sadikh mooy wax. Macha Allah, Saliou Khoulé, l'homme de tous les temps, l'animateur du peuple laa am habitude di ko woowee. Mais Saliou, ñu gis aussi sa métier animation, ndeysaan, ku lay déglu, stress bi nga xamante ni dafa nekkoon ci moom yëpp day wàcc. Ndax l'autre jour maa ngi seetaan, maa ngi déglu, autant pour moi, bi ngay woo Pawlish.
Pawlish.
Waaw, macha Allah, mu nekkoon loo xamante ni c'était des moments forts yoo xamante ni échange ak moom permettre ñi nga xamante ni ñooy auditeurs yi ngir di déglu, di firi, di reetaan.
Mais noonu la, c'est très important parce que moment yi stress bi, xam nga stress bi, moment yi may waxee yow, dafa nekk Dafa nekk, dafa daj àdduna. Stress moo sonal ñëpp fi mu ne nii, ñëpp a stressé. C'est le mal du siècle. Stress moo sonal ñëpp fi mu ne nii. Léegi nag yow yaay xool sa pexe, yow noo koy dindee ci animation, ci léeg-léeg nga dugal benn kaañookat comme Pawlish mu reetaan loo nit ñi, wala nga dugal benn 10 000 problème mu xaw a wax tuuti nit ñi de. Yow animation, man ni may animé ak ni gaañi di animé du benn. Ah, man boo may déglu da nga may bëgg a gis. Man boo may déglu da nga may bëgg a gis, parce que man show laay def, show. Man defuma comme gaañi, man damay def show. Man show laay def, man day yëngu. Yëngu boobu nag day tax yow da ngay fàtte lu bari. Di nga ma dégg ma fecc, di nga ma dégg ma yuuxu, di nga ma dégg may.
Ketchup, doo ñu may ñu interviewé yow.
Di nga ma dégg may way, di nga ma dégg ma yuuxu, di nga ma dégg ma fecc. Loolu yëpp li nekk ci man rek laay joxe. Bëgg gaa yi bëgg rek moo tax Bougane di ma fay. Bu gaa yi bëggul du ma fay de.
Yaa mën gaa yi de.
De non, gaa yi ñoo ma mën.
Merci beaucoup Ndaanaan.
Waa Univers Yéen, man maa ngi ci yéen.
Bëgg nañ. Dëgg la.
Univers Info. Ca kaw ca kanam ci lu baax.
Xam nga loo ci xamul.
Waaw.
Dama laa xam te xamoo ma.
Non, ni nga waxee nii kat xam nga ma.
Dañ Dañ ma yàgg seedeel ci yow.
Mais nag dama laa xaw xàmmee, xaw ma fan la.
Man maay manager Mouhamed Niang.
Ah.
Waaw, cant gi la te macha Allah.
Mbokk taalibe.
Saa waay dalaa bëgg, fonk la, moo tax ma fonk la.
Univers daal, yàlla na ngeen raw site internet yëpp.
Amiin.
Amoon naa ay xarit.
Waaw, moo ko wax. Ay yëpp dañuy daanu.
Yaa ko wax de.
Ay yàlla na ngeen Yàlla na ngeen raw, yàlla na ngeen raw ñëpp ba mu des Lamine ak Babacar.
Dama la waroon a bàyyi ba nga terminé.
Jaxasekat yi.